Demande yi daal dinañ bëri, ay demande d'invitation yoo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy am, mais dafa préféré toog ci réew mi ginnaaw nit ñi nee nañu dañoo am li nga xam ne moo nekk un président boo xam ne touriste. Loolu du samay kàddu, gars yi ko fi génne woon. Donc naan président bi li muy voyagé dafa bëri, avion présidentiel bi muy utiliser dafa bëri, donc premier ministre également sax ñu ngi ko ci doon dégg. Donc Déthié Fall daal moom nee na ma ngay xam leen rek invitation yi daal dinay bëri lool te liggéey bi daal dinay bëri, waaye Diomaye neen day toog ci réew mi ndax gars yi nee nañ dafa mën a voyager. Loolu tamit beneen niveau la.
Gis nga problème bi, Sénégal da ngaa mënut a mucc.
Waaw, loolu am na.
Soo génnee ñu ni dem na. Soo tegee toogee ñu ni toog na.
Boo toogee ñu ne daal
Boo toogee ñu ni toog na. Boo nelawee ñu ne nelaw na.
Boo xeesee ñu ne da ngaa war a
Dama ne boo xeesee ñu ne da nga war a ñuul, soo ñuulee da nga war na xees.
Nga tuuti ñu ne da ngaa war a am
Nga tuuti ñu ne da war a ami leex. Am boo réyee ñu ne da war na tuuti.
Fallou bu njool dañ naan daa war a gàtt.
Waaw, fi ne Fallou nii naan dafa war a gàtt fi ne nii am yaram.
Am ñu ne ko da ngaa war a jeex.
Mais ci yooyu nag ci la nañ dem ci série bi. Ci loolu nag nga war a xam Sénégal fi mu toll soxlawul kenn kuy noyyi, wax jee bari. Li ñoom ñooñ soxla Sénégal fi mu toll, position bi mu yor nii, soxlaatul benn réew ci àdduna. Réew yi ko soxla ñoo koy xëccoo. Réew ci boppam ñoo koy soxla di ko xëccoo. Xamul tax? Tax li war a yor réew maa ngi fi ba mën a dimbali yeneen réew. Nañ ko yore woon kay moo baaxul ba xam ne mënuñu ci dara ndax yor moomuñu ci woon dara. Mais système bii ñu jël nii, évaluer le contrat, corriger. Yaa ma dégg? Jox nit ñi confiance. Suñ ko defee réew yi ñooñu soxla mu soxlawuñu kenn. C'est-à-dire que problème bi am. Li xewoon bay di ñaan rek lañ fi nekk woon, yelwaan. Et puis li gën a ñaaw, yow nga nekk ngay dem di ànd yóbbu sa gouvernement bi yëpp dem pour yelwaani, pour ñaan. Xam nga dégg? Boo ñaan sax nga nëbb ko. Ñun waxuñu duñ lebi de, on a jamais dit, mais ki ñuy leb dañuy yàq, danoo yàkkamtee lebal. Ki ñuy leb ñun danoo yàkkamtee lebal, ngëm na loxoom ba mu fees, dinu xaar pour ñëw jël si Waaw, di ko jël si ko.
Di taxaw xaar ñu jël si ko.
Dem bi baax na, mais am na lu ko gën. Ndax am na ay représentants ci kaw yoo xam ne ñoo ko fi représenté. Am na ñuy ñi ngay dem, ñi ngi ñëw, ñu ngi leen di yónni ñuy dem ak ñëw. Yaa ma dégg? Ñoom nee nañ daa war a jaay avion bi, du ñoo ko wax opposant yi. Waaw, lu tax ñu naa président génn?
Ah, Thierno Alassane Sall ci ne woon sax nañ ko jaay ci la bokk.
Tey moom Tey moom du ma tudd turam te c'est un ami quand même.
Non, juste comme wax mooy andi wax moom ci ñu ko proposé woon ci la bokk.
Non,
Oui.
C'est normal. Xam nga désert ndànd foy fay désert boo xam dara nekku fa. Boo fa gisee gileem mu taxaw, même jaar kaña bu fa taxawee dañ koy gis. Loolu mooy kaam. Terrain bi moo di kenn newu fi. Su génnee ba fële, bu dee guddi la mu sol lu weex, bu dee bëccëg mu sol lu ñuul, ñëpp dañ koy gis. Loolu mooy problème am. Ci ndànd fay fa lu leen nekkul, lu dara nekkul, bu fa dexawee dañ koy gis. Loolu la rek, mon ami, mon cher ami que j'adore bien.
Ah, nekkul woon moom kese de.
Et puis ma wax la benn affaire.
Boo bëggee it mën naa laa fàttali kan ak kan la ko waxoon.
xam nga ni Je l'appelle mon président.
Moom Thier.
Oui, mon président laa koy C'est un homme que j'adore, sama xarit la, mais daa fekk ndànd foy fay ab désert lu dara nekkul, mu bëgg fa samp ab bâtiment.
Thierno Alassane Sall sax laay wax.
Mën naa nekk nag ndax day yomb a gis. Soo tegee benn brique sax dañ koy gis. Yaa may dégg? Loolu moo ko dal moom, ndax wax dëgg Yàlla am na courage ni damay opposé, nañ ko ko nangul. Am na courage de, ndax li ana ñeneen ñi, ana la raada gargot laa xam moo fa war a nekk, ana mu ana la raada gar gi nëbbutu. Bàyyi leen gouvernement mu liggéey. Ñun ñi nekk ci gouvernement sax ñu bëgg gouvernement bi gaaw, moom muy opposé naa bàyyi leen mu liggéey. Ñun laa wax, ñun ñu nekk ci gouvernement bi. Ñun muy Jomaay, muy Sonko, muy keneen ak keneen ci yam, muy El Malick Ndiaye, muy keneen ak ku ci bokk ci coalition bi, da ngaa bëgg mu gaaw.
Yow kan ngay waxal, tonton Fall?
Amadou Ba, raada gargot.
Ah déet, damay leerlu ba xam ndax moom la am déet rek.
Le premier ministre Amadou Ba laay wax.
D'accord, l'ancien.
Waaw.
Waaw.
Bi ñuy wax ni moo war a nekk chef de l'opposition. Te nekkul fenn, opposé wul kenn, ant ak kenn. Kon Thierno di jël place am.
D'accord.
Oui, moo am.
Mais est-ce que aussi bu fekkee ne dañoo jaay li nga xam ne moo nekk avion présidentiel, peut-être président booba li muy voyager dina wàññeeku?
Waaw, de waaw, moo laa wax. Kon léegi nag kon demul, jaayu ko demul, nañ ko bàyyi. Non, soyons sérieux. Ñoom neen nañ ko jaay, na jaay avion bi ndax amul utilité. Moom mu croiser les bras toog fi di lijjanti réew mi, réew mi dox ni mu war a doxee, te dina doxi nag. Lépp lu mu war a lijjanti mu ngi ko lijjanti.
Waaye bu demul sax yónnee na.
Le président de la République, il fait son rôle de président. Parce qu'il a prêté serment. Te jàddagul serment, violégul serment, te maa ngi ko ñaanal serment bu ñu ko violé.
Allahumma.
Le premier ministre mi ngi le coordonnateur. Il exécute les ordres du président sans hésitation ni murmure. Yaa ma dégg? Le président de l'Assemblée fait son rôle en tant que pouvoir législatif.
Ah, le pouvoir judiciaire nga fee di dóor, di damm, di tëj.
Kenn ku ci nekk di liggéey sa boor.
Waaw, dama ni pouvoir judiciaire nga fee di dóor, di damm, di tëj, di rusloo gor yi. Ñi wax ni gor lañ te nekkuñuy gor. Dama ni gor du sàcc, gor du sàcc.
Tonton Fall, ban góor moo fi sàcc?
Ah, man jiiñu ma kenn de.
Ah, Tonton Fall, yow Tey ay waxi ay bërëxal nga jël tey.
Dama ne gor daal sàcc. Gis naa ñu fi joxe 150 millions, ay fonctionnaires. Gis naa ñu fi joxe ay 100 millions, ay fonctionnaires. Gis naa fi joxe 80 millions, gis naa ñu joxe 90 millions. Yëpp gis naa ko fi, te ñooñu ñëpp ay fonctionnaires lañu. Gisaguma benn politicien ku dul ñaar. Kenn ki sax du politicien, homme d'affaires la, muy Tahirou Sarr, ak Farba Ngom mi ngi politicien la, moo fi joxe, moo fi proposé, gars yi bañ. Mais ñi ci des ñëpp, xam nga ku mel ni Samuel Sarr, état topp ko, citoyen moo koy topp. Loolu tam dégg naa ñu koy boole ci ñi nga xam ne ñun doo leen woo. Samuel Sarr bokku.
Non, civil civil, ça n'a rien à voir ak
Ça n'a rien à voir. Un citoyen la amal problème, un homme d'affaires Dossier civil la.
Dossier civil civil la, oui.
Ñu am seen problème bopp, suñu yoon nekku ci. Mais droit nag, ñun ñoo ko yor nag. Droit bi mooy atte, te ñun lañ ko dénk. Ñoo war a atte.
Avion bi daal la gars yi wax ngeen.
Avion bi daal laa la xamal ne la.
Waaw.
Fii lay toog. Saa bu nu bëggee génn, deenu génn dem fan war a ñëw ñëwaat. Te saa bu nu ñëwee, bu nu ñëw day am lu ñu indaale, réew mi dox. Saa bu ñu demee day indaale sëriñ. Waaye nag la fi xewoon, ah, alu sarli man a sarli avi ay Sénégalais, ay Français. Ça offensé ki nga xam ne ñun moom la ñu bëgg. Moom la ñu adoré, moom la ñu bëgg. Yàlla ni kii la, moo leen gën ndey, moo leen gën bàyyi, moo leen gën a juddu. Yàlla ko wax, man waxuma ko. Yéen ñi ma gëm ñëpp, gëm leen ko. Dem bu la xëyee julli leen ci moom, ndax damay julli ci moom. Muy Muhammadu Rasulullah alayhi wa sallam.
sallallahu
Léegi nag ñu am ñu ko offensé, ña def gor ya def la ñu war a def, nga ñëw jóge Sénégal gi, taal avion bi, xam moomu ko, dem ni Souci Charlie. Kooku il n'a rien, absolument rien à nous dire. Du dëgg?
Oui.
Bu fekkee ci loolu la ñuy xaar moom, nañu arrêté, duñ ko def. Bu fekkee ci loolu Souci Charlie la ñuy xaar, du am tey, du am suba. Gis nga Mouhamadou Rasulaay, ku ko fi offensé, nous serons en face avec toi. Dañu xeex ak yow ba foo loo ci góobee gar ko. Waaye nag tooñ ñu suñu ngëm, nga offensé ko, dugg suñu ngom, saaga suñu ngëm, ki ñu yaakaar nga wax lu ko war ta wax, yow nga xëy jël sa avion Sénégal.
Avion présidentiel bi ñuy wax naan Diomaye da ko war a jaay.
Dama ni jaayuñu ko tey, jaayuñu ko suba.
Adama Gaye tamit ne woon na ngeen ko jaay.
Dama ni ne me parle pas de Adama Gaye.
Ah, ñi waxoon nañ ko jaay laa lay fàttali rek.
Il est tellement minime pour ñu jaay avion bi, il est trop petit pour ça. Dama ne moom du référence ci ñun, ndax chaque jour bu ñu ko jàppee moo dem ni baalu naa, na arrêté. C'est-à-dire que avion bi du jaay ko noonu. Diomaye amul droit jaay avion bi, da ko moom.
Moomu ko.
Avion présidentiel la ñuy wax.
Sénégalais yi ko moom.
Waxuñu avion du président de. Mosoo dégg ñu dañ naa avion présidentiel.
Présidentiel.
Ablaye Wade yoroon na fi avion, Abdou Diouf yoroon na fi, Senghor yoroon na fi avion. Yaa ma dégg, Macky Sall yoroon avion, ñun dañu yor avion. Avion bi moomuñu ko, avion présidentiel la. Dama bëgg mu leer.
Bien sûr.
Kon nag Diomaye moomu ko ba koy jaay. Diomaye moomul avion bu koy jaay, moomu ko. Tey lu ko tax mu koy jaay?
Ah, neen nañ ko docteur seen secteur éducation bi ak sanitaire bi.
Lenn dong moo tax ñu ko doon jaay avion bi, ñu mën a jaay avion bi.
Muy lan?
Te ñaan ñu Yàlla àgg foofu, mooy mun am lu ñu fay salaire. Te bu ñu jaayoon avion pour fay salaire, weer dee dañu amaat problème.
D'accord.
Bis boo taylee sa kër pour joxe dépense, bu jeexee nga ñàkk ñaar yëpp. Da bëgg mu leer. Bis boo taylee sa oto pour joxe dépense, su dépense ba xaalis ba jeexee nga ñàkk sa oto, doo am dépense boo joxe. Duñu ko def, duñu ko def. Nañu arrêté, nañ dem opposer ci d'une manière significative. Ils ont le droit et puis j'adore, dama leen a bëgg, j'adore les opposants, mais dama bëgg ñu nekk en face avec nous, xeex ak ñun, jàkkaarloo ñun, di wax dëgg ci fulla ak fayda. Foofu laa leen di xaar. Mais jaay avion, wàññi kii, ça ne sert à absolument rien. Dama bëgg sax Sénégal war am lu mat 1000 avion. Réew yi am avion ba dañoo gën.
Bu boobaa de xam nga ne Adama Gaye ak Thierno Alassane Sall dañ naan nañ jaay avion yi de.
Dama non, damay wax ni la. Sénégal, réew yi am avion yi bari dañoo gën.
Ah.
Dama leen non, damay wax rek, c'est-à-dire que suñ sañoon tey Air France, Air Sénégal gii, du fa dem ñu ne 300 avion nga fa.
Ñoom dañoo am habitude tàmm di gis benn.
Xam Sénégal moo ko Am déet, mooy suñu ñu yëpp.
Vraiment mooy suñu.
Aéroport bii ñu am ñeneen ñaar, ñett, ñett yoo xam ne tal nañu moom. Am déet? Loolu mooy suñu intérêt, ci loolu la ñuy dox. Port yi bari, aéroport yi bari, chemin de fer dox, agriculture bi dox.
Réew mi neex.
Réew mi neex, sécurité am, hôpitaux yi dox. Foofu lay xaar Sénégalais yi. Te ñun bu ñu fa xaar ñu fa fekk. Ku xaar Diomaye, le président de la République et son premier ministre ak ñun ñii, boo nu xaaree foo xam ne day lëndëm, doonu gis. Li lay arrangé mooy nga dem fu leer nañ, toog xaar ni foofu, parce que foofu lañ jëm si. Lu leerul duñ ci dugg. Lu baaxul duñ ko def. Wala suñ ko defee dañu teel a baalu àq.
Ni kat dañoo def erreur, parce que képp koo xam ne du baalu àq rek du gor. Gor bu tooñee danaa la maa tooñ, maa ngi baaloo. Yaa ma dégg? Loolu yëfu gor la. Avion bi daal fa mu ne. Te et puis nañ ci génne seen làmmiñ, ndax làmmiñ dafa doy waar.
Génne seen làmmiñ ci
Mën nañu xëy taal avion mu paan ndax seeni wax. Avion fi lañ ko fekk. Dañ koy entretenir, dañ ko war a entretenir. Bu ñu soxlaa, bu ko président soxlaa dem, su ko ñeneen soxlaa. Avion bu demee ba ciy dugal ay mbëru làmb, avion bu ñu demee ba ciy dugal ay footballeur, avion bu ñu demee ba dugal, ku ne mën nga ko jël. Premier ministre mën na jël avion bi. Te avion bi naa la wax benn affaire. Yàlla tere bu problème amoon fii Sénégal, ñu dem a dem a dem une autorité feebar bi mu garaaw, avion mën na ko yóbbu. Parce que bu ko avion bi dong nekkee, leneen nekku fi, ñu bañ ko yóbbu, non assistance à une personne en danger la. Kon nañu bàyyi li ñuy wax, avion bi ñëpp ci mën a dem.
Waaye Le président Diomaye aussi, voyage yi, gars yi nee nañ bu mu ko stoppé.
Opposants yi. Lan la stoppé?
Ndax gars yi demandé bëri na.
Saa bu ko neexee mu dem, c'est-à-dire que.
Waaye instant bi kon moom moo préféré toog ci réew mi.
dafa am la nécessité de priorité.
D'accord.
Est-ce que vous avez compris?
Oui.
Dafa am la nécessité de priorité. Est-ce que dem ni mooy priorité am? Est-ce que taal oto avion dem benn affaire yoo xam ni sax sa ambassadeur sax mën na ko régler, jar na dem? Yaa may dégg? Est-ce que loo xam sa premier, sa ministre des affaires étrangères mën na ko régler, war nga dem?
Mais est-ce que dañoo tàmm di gis président buy génn tout le temps?
Est-ce que dama ni de président yi de dañuy toog ñaari mandat du ñëw Sénégal, wala benn yoon lañ fiy ñëw. Nga bëgg nag ñun daal saa bu ñu xëyee dem ci ñoom dañoo gën.
Non.
Dama lay wax nag.
Non.
Président président la, ñun suñu bos lañ gëm. Moom lañ mooy suñu fierté. Mooy ci Senghor, di ci Abdou Diouf, di ci Ablaye Wade, di ci Macky Sall miy dem. La raada gargote la ak Diomaye mii la ñu am. Dama ne suñu président moom lañ gëm. Suñu président lañu gëm, gëmuñu président keneen. Léegi ñoom li ñuy wër dem di wëri. Fii rarement ngay dégg président ñu président ñëw na fi. Am déet?
Oui, vraiment.
Waaw, mais pourquoi ñoom ñu bëgg ñu suñu président génn di dem? Nañ toog ñu fekk si ko.
Te man li ma jaaxal mooy bu demee ñu ne dafa mën a dem.
Oxo, daa demul nag, day toog. Daa demul, demul fenn.
Du dem.
Day toog. Saa bu dem jotee mu dem. Saa bu dem jotee mu dem.
Heure bu dem jotee mu dem.
saa kuñ soxla nga ñëw, boo léegi buñ la soxlaa dem.
D'accord.
Voilà.
Oui, am na solo bu baax, Tonton Fall. Laataa ñuy jeexal également, ñu remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk nos internautes de Allô Sénégal. Tonton Fall, Mor Der Thiam nee na mu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Nee na Tonton Fall fi nga jàpp foofu la. Également Karim, ñu ngi lay ziar yow yi tamit. Mortala Gueye, Alpha Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mor, man chéri Ndeye Astou, temps yi raar na de, benn benn laa koy gis parfois. Donc Babacar Ndour également, chéri Ndeye Astou, xam nga bu baax li ma lay wax, yow mii baax na.